Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen ngi seen biir émission fii, seen rendez-vous ak Pendita TV. Pendita TV nag, semaine bu nekk dinañ leen ci dikkal benn yoon ci semaine bi, duma mayee dara. Et xale bu fashion bi ñëw na, tubaarikaala, xoolal, dina xumb, dina tàng te dina neex. Ma ànd ceeg nag ki nga xamante ni mooy Bour Gueweul, artiste international, kenn dootu ko laajte. Bour, maa ngi lay nuyu, di la ziar, la jox sa wàccuwaay.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu bu baax Mounass. Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp nag, di nuyu bu baax it ab Arcos Pikine gën a Yàlla boole. Ñu bokk fa, di nuyu suñu président Leyti Fall, waaye di nuyu suñu mbokk artistes yëpp, di nuyu suñu mbokk tamit yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal askan, ñuy suñu mbokk géwël yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen nuyu yéen ñii toog, di nuyu suma yaay jee toog, nga xamante ne moom itam suma mbokk la, suma nawle la, ñu ngi koy ziar moom itam di ko nuyu.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ci naka noonee la ñuy jaar nuyu suñu président Leyti Fall, ñu ngi koy ziar. Ñun dañ lay ñaanal Fall mu Yàlla faale borom maami 33 damel, Yàlla na nga fi yàgg sax fi ñu ceebo. Ñun loolu lañ lay ñaanal ci bàkki Nabil Moustapha. Du nuyu artistes yëpp, tous les membres ak Arcos, ñu ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam. Waaye ma ñëw jàkkaarloo fii ci sama ndeyjoor, fa séene nuyu sama yaay, sama xarit, di référence bu baax a baax, parce que man dama naa référence, ah, képp ku baax rek te ngay def lu baax rek, ñun xam nañ ni référence nga war a doo référence. Donc nag mu nekk yaay ju baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mama Ñaaña, ñu ngi lay dalal fii ci émission seen rendez-vous.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ziare ñëpp nag, di kontaan loolu nag ci invitation bi nga ma invité Balde. Tubarkaala, di ziare ñëpp nag, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal sunu yaay yi ci kër ga, Yàlla suñu borom bi dool leen jàmm ak sunu baay yi, ñëpp am jàmm. Ñi feebar nekk ci hôpital yi, ñu ngi leen di ñaanal, tubaarkàlla, suñu borom delloo leen seen sago. Waaye ñi fi bàyyikoo te jiitu junni nit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom foofu nu jëm gënal leen fii nu bàyyikoo ci barke Yonent bi. Di kontaan lool nag, tubaarkàlla, foofu nga daanale rek fa laa yëkkatee ci sunu président Leyti Fall, moom it baax lool, gën, tubaarkàlla, bu ñemee toog ci télé yi di waxtaan, loxoom génnu ci, tubaarkàlla, macha Allah. Di nuyu soxna madame Mbuub, tubaarkàlla, kenn demul ba ko.
Penda jeeg bu baax.
Penda jeeg bu baax boobu nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah. Loolu ñu naan jëkkër da lay boot nga ne nongu sa dara du lang. Waaye mu sa mu boot ko mu ne nongu ba dara am langul. Kon Yàlla na ndeggale suñu sago.
Merci beaucoup.
Doo ko defaat.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu mbokk yi ak xarit yi, ci noonu rek laay wéyee ci naka noonee daal di dalal kenn ki nga xamante ni sama mag la, nekk fi nag moom ci kër gi, doon ndaanaan, ndaanaan bu kenn du laajte. Ah, jëkkëram nekk ku baax nag, tonton Mor jéegu Mor aw buuru këram, ñu ngi lay dalal, dalal ak jàmm nag Soda.
Ewaay, nuyu naa la, nuyu naa la, madame Mbow, nuyu naa la.
Ndeysaan. Nuyu naa la, nuyu naa la, madame Mbow, nuyu naa la.
Ewaay Samba yaa Jóob mba ñaaw, nuyu naa la, Munas Balde, nuyu naa la.
Nuyu naa la, nuyu naa la, madame Mbow, nuyu naa la.
Ewaay, nuyu naa la, nuyu naa la, Munas Balde, nuyu naa la.
Nuyu naa la, madame Mbow, nuyu naa la.
Munas sama waaji, yàgg ba ngay ñaaw, man woot naa la, Munas Balde, woot naa la.
Nuyu naa la, nuyu naa la, chéri Penda, nuyu nañ la.
Ewaay, jom day daraja baay.
Oh waaw.
Jikko ba la yar Munas Balde, li boo ko déggalee, nuyu naa la, nuyu naa la, Seri Cerno, nuyu naa la.
Eh waay, nuyu naa la. Waaw waaw, buur, tubaarikàlla.
Yaay seen ndiir yàgg ba ngay ñaaw, woot naa la, Munas Balde, woot naa la.
Ndeysaan. Nuyu naa la, nuyu naa la.
Ey, Munas Balde. Yeey, ku sarere bay doy doo dara xaran bu ci la ba ma kuy wekk njowaan, yow danga yaakaar fekku ba fajar nde woot naa la, woot naa la.
Nuyu naa la, nuyu naa la, Chéri Thierno nuyu naa la.
Sama waaji aka bëgg Sëriñ Saaliw.
Maa ngi nii toog tubaarikaala, maa ngi toog. Eh waay, nuyu naa la wallaay borom njurul. Aha.
Munaas Balde nuyu naa la.
Jom daraja baay ji ko ko la yar. E waay Samba ni ko ko déggale woon naa la. Sëriñ Thierno
woo naa la.
Nuyu naa la.
Eh waay.
Nuyu naa la.
Merci, merci.
Nuyu naa la.
Merci beaucoup, kontaan nañ, kontaan nañ baax a baax a baax.
Loolu neex na.
Ah, ni nga duggee am na doole.
Tubaarkàlla.
Tubaarikàlla. Mi ngi noonu nag. Tey nag seen thème buur day wax ci li nga xamante ne mooy démb, yaru démb, waaye jikkoy démb, àndu démb, waaye ngoru démb. Buur, daa am loo xamante ne sama yaay da ko daan def, te def naa yaay bu nekk nag tey ñun xale yi suñuy war nañ koy wax suñuy doom. Mooy xool sa doom ci bët, mu xool la ci bët, nga ne ko jàkk may mun a ba mu ne la ñetti yoon. May mun a nga daan woo sa doom ñetti yoon ni ko damaa bëgg soo wetee na nga gore, soo wettalikoo na nga gore, na nga fii ci géeju ngor. Waa buur, ana ngor, ana jomb?
Ah, loolu dinaa ci sawar torop pour wax ci wala ma tontu ci. Ci ngor. Yooyu yëpp dafa dem ba mu jigéen dafa raaf, dafa bëreetul léegi ci sunu réew mi. Kenn koo xamante ne yaa ngi dund ngor. Li may faral di wax naan kenn ku ci ne sa intérêt personnel, li nga xamante ne moom ngay bëgg yow di ko am kese, yow loolu ngay gis ci ñëpp. Su fekkee ne da ngay wuti bokk kook mbooloo, yow yaa ngi xool nooy def ba mën a jël la ca gën wala la ca ëpp. Yaa ngi xool nooy def ba mën a naxee. Yaru démb ak yaru tey bokkul. Ndax yow yaay jur sa doom tey, yaa xam ne kii nga jur mu nekk xale mënul dara, nga di ko nga daan boot, di ko fopp, di ko roganti, di ko nàmpal. Maanaam lu mu def yow ndeyam yaa ko defal wala baayam. Tey yaay taxaw ne mënulu moo ko dara. Jur sa doom ne mënulu moo ko dara, moo yàq réew mi. Ah, gone nag boo ko juree yilif ko te mënuloo ko dara, bu yàggee mu yilif la.
Dëgg la.
Te loolu fi xew.
Bu yàggee mu ilif.
Wax nga ni sa yaay daraan jekk xool la. Su la xoolee rek wax la ñetti yoon, tudd sa tur ñetti yoon. Bu la tuddee ñetti yoon yooyu moo lay tudd yow sa jëm bopp, yow xam nga ni sa yaay lii la bëgg. Même bu waxut, xool bi rek wax lay doon. Léegi nag fii, ah, mayetun sax nga yar seen doom. Da ngay am sa doom yow mu jooyee ci mbedd mi, nga yow nga dégg, yow nga ne seen néeg dégg ko, daal di daw. Ku la dóor loolu la def. Nangam nangam, yaa ngi yàkkamte mu expliqué la wala mu nettali la.
Ba nga réagir.
Ah, bu njëkk nag loolu amul woon.
Dëgg la.
Soo jooyee ci mbedd bi dugg ci kër gi, li lay njëkk a def moom mooy dañ lay njëkk a dóor yow. Buñ la dóoree ba noppi, soo koy xam lan moo xew.
Ndeysaan. Tubaarikàlla.
Su fekkee ne li nga def du yoon, ki la dóor dan yaayam wala papam wala bu ko defatee dóor ba mu dee. Su fekkee ne yow da nga def loo xamante ne warul, ba tey noonu lay demee. Léegi nag ki nga bokkul kër sax day yar sa doom, nga ne ko yaa ko gën a réew, yaruwoo ba yare. Ah, léegi nag comme nit ñi ki war a yar yaruwut.
Wala boo yaruwul du ma yaru.
Waaw.
Lu bon kenn di ko roy.
Léegi fan la yëfee war a demee?
Kenn xamu ko buur.
Moo tax yéen ñii duñu seetaan, war na ngeen fexe ba seeni doom ngeen xam naka lan war a defee.
Dëgg la.
Ndax damay faral di wax ne xale boo ko yërëmee mu toroxal la.
Dëgg la.
Xale boo ko yërëmee dalay jooyloo. Ku yërëm sa doom mu jooyloo la, wallahi.
Tubaarikàlla.
Ndax it xale xamul lu dul li ko neex. Xale ak màggeteyam lu leen neex rek lan xam.
Kese.
Kon li ngay def ba mu mun laa dimbali moom mooy yow nga xam yaay kan, ba mën a teg sa doom ci condition bu baax. Surtout nag doomu jullit.
Tubaarikàlla.
Doom yëpp war a yar, waaye doomu jullit da cee raw.
Dëgg la.
Ndax ñun jullit ñi, ku nu gis danoo war a xool ci tot teg ñu ci cadre boo xamante ne dañuy xam ne ay Waaw, dañuy xam ne ay doomu jullit
Maanaam ñooy référence bi. Sa doom moo war, yow yaa moo war a ne sa référence. Yow yaay.
Loolu mooy yoon. Léegi nag loolu nag daa amatul nag.
Noonu. Dëgg la. Waaw, mi ngi noonu buur, loolu dafa amatut, loolu mooy dëgg. Ndax dama daan dégg, damay tourner ci jàkkaarloog sama maman yi, parce que dama daan dégg ñu ne doom bu jigéen jàngaaniwul, Sa yaay mooy sa royukaay.
Ndey jaay royukaay.
Waaye est-ce que tey jii nii doom yi ñu ngi roy ci seen yaay?
Mama Ñaaña.
Ah waaw, dellu nuyoo waat rek nag. May mun a tey sa émission bi am na solo lool. Ndax fi mu ne nii fii jamono toll, lii xew ci jamono. Ah, fi mu ne nag kilifa yi tiit nañu.
Dëgg la.
Waaye loolu ñu naan lu juddoo ci tàgg bu naaw jaaxal yi bokkam. Ah, wax boobu danañ ko indiwaat de. Nan delluwaat bu baax ñun kilifa yi. Tàggataat xale yi ci démb.
Ndeysaan.
Tàggataat xale yi ci li fi amoon démb. Ci lu baax. Muy ngor. Muy diine. Muy lépp lu baax loo xam ne nii ñoom ñun ci leen ñu tàggatoon. War na noo wëlbati ko tàggat ci njaboot gi.
Dëgg la.
Waaye nag boo juree sa doom, tubaarkàlla, ba ko ci kër gi, yow seetlu woo heure bi muy tëdd, xooloo heure bi muy yeewu, lijjanti woo am ñàngam, lijjanti woo am wàccam. Ah, jooju doom nag tubaarkàlla bu xëyee dana la lii moo ko def, loolu bu ko weddi. Na yaraat doom yi, ndax fii jamono toll, ah, fi mu ne kilifa yëpp tiit nañ.
Ndeysaan.
Ñëpp jaaxle nañ. Ndax lii xew fi mu ne nii ñun xamuñ ko woon.
Dëgg la.
Lii nii gis fi ne ñun gisuñu ko woon. Lii nii dégg it ñun dégguñu ko woon.
Dëgg la.
Fi mu ne kilifa bu xëy, loo wuti sax talatoo ko.
Dëgg la.
Ndax saw fi toogatul. Ndax lii xew ci jamono. Ah, Yàlla ni Yàlla doole jàmm.
Amin yaa rabbi mama.
Doole ñëw suturaal.
Amin mama.
Xemetiwaat ngi njaboot gi seenum xel. Ba mu dikkaat ci yar ak i teggin. Ndax nag mooy base bi. Soo juree sa doom, jur ko foo ko war a juree, muy farata Yàlla ak sunus Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Tànnal ko bàyyi bu baax. Tubaarkàlla njaboot judd ci. Ah, googu njaboot nag war nga leen dugal Alxuraan.
Dëgg la.
Xale bu amee 7 at nag nañ ko dugal Alxuraan. Mu jàng Alxuraan am lu def ci bopp bi. Ndax nag boo jàngee Alxuraan tekkee école bi, tubaarkàlla da nga am lu bari looy jom.
Dëgg la.
Su daara yi ñuy xeeb tamit tàggat xale yi am na solo, nañ indiwaat démb.
Nañ indiwaat démb.
Waaye lii xew fi mu ne nii ci jamono jii, ah, ñun kilifa yi nag mais mun a bàll tiit nañu.
Dëgg la.
Tiit nañu lool.
Wallaay mama Ñaaña, foofu la ñuy këfee ndax tiit nañu, waaye ku ci nekk tiit nañu, xam nga ni dëgg la gu wér a wér. Mais dama daan gis bu jamono tolloo fii, yaa xam tey opposant bi la, yaa xam ñi nga xam ñu ngi ni parti au pouvoir. Waaw, maanaam bu jamono musaana toll fii, damay jox Soda micro bi mu xaw ma cee tontu lan moo daan taxawaayu géwal cim réew, lan moo daan taxawaayu géwal cim pénc, lan moo daan taxawaayu géwal ci waxtu wi tembe bi dëkk bi tàngee. Jox ko micro bi.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di sant di la ziare bu baax.
Jërëjëf Mbengue.
Di la ñaanal jàmm.
Waay.
Émission bi macha allah. Alaa daw moom.
Jërëjëf.
Ndax yow da ngaa baax bëgg ñëpp Balde Balde.
Dëgg la.
Ndax géwal mi nga ma laaj, am na lu ma ci xam tuuti.
Ndeysaan.
Ndax géwal lu metti rek moo ko daan jiite daal.
Dëgg la.
Tubaarkàlla macha allah, ñun géwal dañoo oyofal suñu bopp. Ba bu nu dajee suñu nawle di suñu géer bu baax, boo nu mayoon 100 sax ñun la 1000 nga ñu may.
Dëgg la.
Loolu lu ko waral oyofal suñu bopp.
Laay.
Wàcce suñu bopp. Wane suñu ngëm-ngëm. Ndax nag suñu maam ñu mënu ko bàyyi leen. Tubaarkàlla macha allah. Géwal da daan jiite xare. Tubaarkàlla. Bal yi di tàq mais géwal du daw.
Dégg lii. La ilaha illallah.
Bal yi tàq géwal du daw.
Mais buur fi ngeen bokk nekk baax na de.
Tubaarkàlla.
La ilaha illallah.
Tubaarkàlla.
Kon plateau bi du yomb tey de.
Du yomb.
Tubaarkàlla.
Naree yomb ñu bàyyi ko cay géwal yi ma ko seqal. Du damaa sob rek. Géwal seq naa ko ay géwal yu doy waar. La ilaha illallah.
Du mos a daw Balde.
Daa jëf waay.
Lu metti ñoo ngi ca biir.
Aha.
Lu neex ñu nga ca biir.
Ngay seet loolu.
Barke yonent bi.
Dëgg la.
Kon géwal am na solo.
Kon géwal am na solo.
Ndokk bi nga xamee géwal Balde.
Jërëjëf Mbengue, jërëjëf Mbengue. Ah, mi ngi noonu buur, mi ngi noonu buur. Waaye man damay xuus fenn dugg ci diaspora bi. Ah, surtout ma suñu génération bi, les filles. Parce que tamit da ngay gis ma nekk extérieur, sama jëkkër nekk extérieur buur, mais est-ce que yaru démb bi suñu yaay yi doon ñu yaree ñun, est-ce que ñun ñu ngi koy yaree suñuy doom buur? Parce que bañ nañ ko ba dëkk ba làng dëkk ba la ñuy làkk, tubaab ba la fa am moom la ñuy làkk. Est-ce que kon tey yaru démb mi ngi ci ñoom? Parce que yaru démb bu fekkoon am na buur, kon tey jii bu dëkk état bi bu affaire bi amee histoire, bu problème yi tàngee ba ku nekk di génn ñuy rayante, yow yaa ngi lakk pono, kii mi ngi lakk table. Mais buur bu fekkoon yaru démb am na tey, Kon taabal ba ngay lakk sax, boo toogee ak sa yaay dina ne la boo génnee bul taal bul lakk, parce que la ngay lakk sa alal la, sa alalu yaay la. Benn maire bi ngay lakk taabalam mu toog ci mbedd mi di ci jaay màdd wala di ci jaay café Touba, waaye taabal ba boo ko lakkee wala muy jaay léjum, léegi taabal boobu nga ne dangaa mere état moo tax nga lakk taabal bi, loroo état, maire bi nga lor. Ndax bu xëyee génnem njaayam war a teg ca taabal ja, wala génne màddam wala gerte caaf war a teg ca taabal ga, mu ñëw xëy ñu lakk taabal ja, ameel nga ko àq.
Rey ko ba mu dee.
Maire bi jàq na te jaaxle na. On est où vraiment buur? Ñun la kan?
Xam nga tey maanaam dafa wax, da nga wax wax ba mu solo. Mooy ki nga xamante ne papam ak yaayam yëpp ñu ngi Europe. Moom mu juddoo fa. Déjà ñun suñu yar ak yar bu bokkuñu. Ñun boo xoolee yar bi nga xamante ne ñun moom la ñu yaree fii ak foofu bokkul. Ñoom am na âge booy toll boo xamante ne dañ lay ber. Doo nekk ak sa yaay, doo nekk ak sa papa.
Dëgg la.
Amul papa ñëw di dóor doom, jëkkër du dóor jabaram. Maanaam gëdd gi sax ci côté ñoom fi nu lonk ñoom seen culture, lonk fa seen yar. Bokkul ñun ak suñu yar. Léegi ñun danoo dem boo commencé roy ñooñu.
Dëgg la.
Te ñoom ñoo waroon roy ci ñun.
Dëgg la.
Ndax soo xoolee ñoom seeni maam bi fi tombeek suñuy maam ñun, ku ci mel ni Serigne Touba, maam El Hadj Malick, ñoom dañ leen a mës di yar.
Ndeysaan.
Ñoom Serigne Touba ak maam El Hadj Malick dañoo mës di yar tubaab bi ci condition ñoom bi nu yaroo ñoom.
Billaahi.
Waaye léegi dañoo dem ba ñun ñoo mujjee yow ërbatiku ñun.
Di leen roy.
Yàq yaru mag ñooñee ñu defoon ci tubaab bi. Après tubaab bi jël seen yar jox ñu.
Mar di taali.
Tey nga nekk Amérique, wala nga nekk France, nga nekk fu mën a doon ci réew nasaraan yi, sa doom juddoo fa, léegi xamut kan mooy nijaayam, xamul kuy bàjjanam, xamul kuy tàntaam, xamul kuy maamam, xamul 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 kuy magam.
Lay xam.
Léegi nag su fi ñëwee day jàpp ne moo gën ñëpp.
Dëgg la.
Léegi nag ñun nag ci loolu la ñuy dox ñun. Moo tax kon ba tey damay wax rek ne ñii di nu seetaan, nanu gën a xam ne ndaw ndaw des koy yar.
Dëgg la.
Dañ ne xale bu bokkee ki mag loxom moo set.
Dëgg la.
Waaye nag xale bu loxom tilimee du ma bokk ak kenn. Sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taf ci barkeem.
Mooy bàlle sa bëri.
Bi mu fiy jógee waxoon na ni ku yarwul doo yor dara, ku xamadi doo xam dara. Nee na ku woote ay nag mu këpp ci sa kaw.
Dëgg la.
Ñetti wax yi jàpp naa ko ci ay waxam. Te la mu waxoon mu wax ko ci jamonoy politique. Politique am, réew mi yëngu, nit ñi di rayante ndax lan? Kenn ku ci nekk sa intérêt. Kenn ku ci nekk man naa gañe. Ba tax na ba pare li ma ci métti ba métti moom mooy da ngay gis kuy xeexloo doomi jàmbur te sa doom ngi làkku.
Merci, ñëwal foofu bu baax.
Ngay xeexloo doomu jàmbur, sa doom ngi làkku.
Dëgg la.
Bëkki démb, xaw ma démb rek, am na benn waaye boo neex ne politicien bi ñuy wax Sonko. Bi coow li amee dafa wax ne sama doom moo bëgg a jàngi, ñu policiers yi ñëw sama buntu kër, ñëw leen ngeen jàppale ngir sama doom jàngi.
Dëgg la.
Waaw, mais loolu nag dañoo xam ne dëgg yéen askan wi, ñun askan wi, ñun jeunesse bi tamit, ñun tamit nañu yeewu, ñun nan xam ñun ñooy kan, ñun nan xam ne ñun suñuy waajur ñii dañuy luyee. Bu weer dee dañuy lijjanti ci duñ fayee location. Suñuy waajur ñun ñu ngi dem di uti ceeb ak diwlin. Ñoom nag seen lépp mat na.
Dëgg la.
Sa doom feebar, ci clinique ngay dem, ñun nag ci hôpitalu rang yi lañuy dem.
Billaahi.
Bala ñu laa pikiir sax da nga sonn.
Gaañu yàllaaw.
Bala ñu laa sax bital nga sonn.
Maa dégg.
Kon nan fexe ba yeewu. Ku yeewul ci dund bi rek yaa perte, ku yeewuwut yow yaa perte.
Yaa perte.
Léegi nag kun ci xeexloo baa ñu lay sànniloo, wala nga dem di lakk ay taabul meer, kooko meer ba daa dem jënd taabul, ndax ku xam bant léegi jamono yi daa seer.
Ah.
Nga jënd sa taabul 7000 wala 8000 wala 9000 wala 10 000 wala 15 000.
di ci jaay say daqaar ak say léjum. Ñu dammal la ko.
Jaay ko, wiir ko ne bu subaa nga bëgg a ñëw jaayaat, ñu dem damm ko, lakk ko. Kooku waxuma la baakaar, waaye yow ma xel da nga koy layoo ki nga xamante ni moom nga ko def. Nan xam ne réew mi, ñun ñëpp bu ñu yaatalee rek mën na noo dox. La sëñ Fall waxoon bëkk néeg ba rek moo fi nekk.
Lay balay sa buri.
Sëñ Fall laa toog ak bëkk néeg bi. Am benn sunu mbokk chrétien yi, ñoom bu nu gaañoo, ñu war leen yóbbu denc leen ci seen i sëkk. Gis ngeen ñi ñuy organisé woo, sañse, defar néew bi, defar ko ba mu baax, def seen i oto. Moom muy dox.
Dëgg la.
Sëñ Fall ne ah waaw, kii moom, kii moom ku mu doon moom. Ah, bëkk néeg ba ne ko Waaw, non, sëñ Fall dana ko ah waaye néew bi de xanaa àjjana la jëm. Bëgg na ko ah Mbàkke kii de ab chrétien. Sëñ Fall loo ko yow loo soxore?
Wax dëgg Yàlla.
Xaj nga àjjana moom xaj na fa loo ko soxore?
Wallaahi. Soxor ngeen sonal.
Bu ñu li nga xam mooy jëx-jëx ci suñu xol yi.
Laa ilaaha illa.
Te yàqu moom mooy ñun kenn ku ci ne da ngaa yéenul sa bopp li nga yéene sa morom. Mooy wax sëñ Saliou Jo sa yaakaar.
Wallaahi
li nga yéene sa bopp da nga ko yéene sa morom. Ñi ku ci ne li nga yéene sa bopp yéene ko sa morom.
émission bi yàqu de.
Boo ko defee rek dina.
Te sama waa ji. Du ma la dog ci sama waajooju nga ma laal tuuti ndax falaay duggee de moom dafay moom du ma koy faral di tudd ndax aal bi may def moom Cheikh Saliou Balla Issa sama yaakaar tey ak ëllëg. Dama daan toog sëñ bi daan ni ñaan di ñaanub njéggal ci nit ñi. Mbaa nit ñi wàcce nañ seen bopp ba ànd ak jamono Cheikh Saliou Balla Issa.
Te mooy doomi Sëñ Tuubaa.
Cheikh Saliou nee na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sama baay defoon.
Te mooy Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que jotul nag suñu yaay yi jël mag xale yi di leen recruter, di leen toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, jéem a def loom la maam ya defoon ci suñu yaay def ko ci ngone yi?
Waaw mun naas loolu danaan am réunion de famille. Loolu dafa mus di am réunion de famille.
Ak lépp ci ëtt.
Te lépp lu daan wax ci pénc mi lañ koy waxee.
Dëgg la.
Sa doom wala sa njaboot kër ba nii daa war di am weer wu ne war na ñoo toog ñu waxtaanee lan moo manqué ci kër gi, lan moo avancé ci kër gi, xale yi lan la war a defaat, lan la war a dolli, lu ñu war a wàññi, lu ñu war a yokk. Waaye léegi dañuy tëñëx tëñëxe rek, kilifa goo ci wax mun la dépense lay daw. Dépense Yàllaa ko yor.
Ba fàtte sa njaboot.
Dépense Yàllaa ko yor. Li bon mooy ngay tëdd di nelaw.
Dëgg la.
Waaye it boo fekkee da ngaa bëgg a daw dépense, loo jox say doom ba yaroo leen, bu subaa da ngay layoog ñoom.
Tubaarikàlla.
Doom boo ko juree da nga koy yar.
Tey seen rendez-vous.
Yar dafa am solo ci loo mën a gis, waaye yow waajur wi tamit yaruloo noppi.
Dëgg la. Damaa bëgg ñu état bi ñu xam ni am na ñoo xam ne ceeb bi ñuy añee ci la ñuy reer. Barke Seexi Saali Ballay sa am na. Billaahi sama yaakaar am na. Est-ce que xam nañu dañuy jënd meew juróom ak café juróom pour ndékki? État est-ce que xam na ko? Kon ñun sonn nañ sonn goo xamante ni parce que actualité la ñu wax, ah loolu dafa xew. Kon donc nag xeex bi xuloo bi est-ce que duñ ko bàyyi te dimbali nit ñi ci lekk geeg faju gi? Man Macky Sall buñ dimbali woon nit ñi ci lekk geeg faju gi rek na fi toog 122 ans garaawul. Mais xiif nañu, feebar na, nit ñaa ngi dee parce que amuñu lu ñu fajoo.
Waaw, waxati nga lu am solo. Ndax fi jamono toll, wax dëgg Yàlla, xale yi war nañoo tal sax leneen lu dul yori puno ak i bant dem di xeex ak i taali puno. Jamono metti na, état war nañoo gëstu ñun kilifa yi. Te xam ne fi mu ne nii oto yi ñuy taal, tali yi ñuy taal, ñu war a dugg ci oto yi ñun dem lijjanti ji lu indil njaboot gi. Waa tali bu nuy aw, tali boo ko jubee pneu yee tàkk, saxaar saak lacrymogène di la bëgg a rey.
Cum.
Waaw, nooy lijjantee dépasse?
Maa la gëm.
Te dépasse dafa bokk fi mu ne nii ci biir kër yi. Ndax it nag ñun nag dañoo yor suñu borom kër nag di leen dimbali.
Dëgg la.
Jamono fi mu toll ku ne xam ne ko nan wàññi xuloo bi, wàññi xeex bi, wàññi barkale iñaanante bi. Te xam ne ku nekk ku Yàlla bind dana la jox sa wërsëg bala nga fi jóge.
Dëgg la.
Kon nan rafetal.
Est-ce que doo ko dékk micro nga laaj ko iñaanante bi nga gis soore ci jamono ji nii?
Waa
Waaw, iñaanante geeg soxorante geeg iññate geeg xëñiñëñ gi lu ko waral?
iñaanante
Xool nit bañ ko rek te jotewul ak moom da yow dara.
Ñëwal.
Menace iñaanante bi ak soxorante bi. Tubaarkàlla bari na. Te boo doon xool kër yi, di ngay génne ñu bari de.
Tubaarikàlla. Dëgg la.
Kër boo dem Am na fa.
Am na fa.
Tubaarkàlla, waaye ku nekk na la Yàlla bindi.
Dëgg la.
Dañuy war a delloo si suñu xol. Ca xam ne Yàlla du mu bit dogal ci nit ki rek.
Am na lu tax.
Am na lu tax ca loola kenn mënu ko dindi.
Barki sëñ Bamba.
Boo xoolee loolu rek doo sonn.
Dëgg la.
Tubaarkàlla.
Boo xoolee loolu doo sonn.
Boo xoolee ci loolu doo sonn. Ñu wàññi ki ñaanante geeg soxorante gi. Ca Macky Sall dimbali nit ñi nag.
Yéenante Surtout.
Dimbali askan wi ndax dañoo sonn tubaarkàlla, li ciy wax rek ñaaña. Ndaxte xeex ak xuloo jëriñu dara. Xam nga lu ja lan moo am solo? Na jëf nit ñi gis. Moom kenn bañul mu toog tubaarkàlla macha Allah, waaye na dimbali askan yi, danoo sonn munaas.
Mu gën xeex bee xuloo bi.
Sonn nan de.
Kon nag son excellence yaa ngi koy dégg. Wallaahi ndeysaan.
Tubaarkàlla ak soxorante bi amul sens.
Mu ngi noonu parce que ñun bu ñu sonnee fii ah diaspora bi ñoom tamit ci ñoom dañ koy yëg. Maanaam nag dafa war a am benn ambiance. Damay laaj buur Jamono ji nag tubaarikàlla bu musaana tolloo fii jubóo bi naka lañ ko doon defee ci ay bagages yu ngéwal nag, ndax dama laa bëgg a yóbbu sa kër maam tubaarikàlla nga yëngu nag ndax jamono ji.
Jubóo bi dafa nekkoon loo xamante ne xam nga dafay nekk wax boo xamante ne mën nañ koo wax nii rek ci lu magi géwél yi daan wax askan wi. Ndax dana wax nañ leen yéen xale yi réew mi nanu àndandoo jug liggéey sunu réew ngir Sénégal mën a raw.
Tubaarikàlla.
Wax leen ne nanu booloo ñun ñëpp ñu booloo doon benn say ngir ñu mën a liggéey ngir Sénégal mën a raw. Ba pare daan leen xool leen ci maam yi fi nekkoon.
Tubaarikàlla, est-ce que amutu way sax loolu defe naa waroon naa amu way.
Waaw, loolu xam naa ni nag maanaam dafay nekk way woo xamante ne du mën a ànd ak kii, waaye dana wax ne xale réew mi nanu àndandoo
Ndeysaan.
jug liggéey sunu réew Sénégal mën a raw.
Xale réew mi
Nanu àndandoo jug liggéey sunu réew. Mu ne nanu xool sunu jàmbaari maam yi fi newoon, ñoom ñu daan jóg di xare ngir Sénégal mën a raw.
Tubaarikàlla.
Kon nanu booloo dellu booloo ubbi xel yi di xalaat di xalaat lu rafet ngir Sénégal mën a raw.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Booloo.
Àndandooy xarit, àndandoo dina yokku doole may.
Waaw. Àndandoo xarit,
Àndandoo xarit, àndandoo dina
Ah, àndandoo.
àndandoo dina yokk lool.
yokk doole.
E waay, ku ñu xam sa ndey mbaa ñu xam sa baay,
Waaw waaw.
Waaw
soo waree réew xam nga,
rek.
Ah
soo wartee réew xam nga.
ah.
Jàndangul doxama dëng sama ëpp na laxasaay munaas bul ma miin ba fàtte may kóolóore ginnaaw lay féete.
Waaw waaw.
Nga ni
Xam nga mooy buur dafa am solo,
waaw.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Ndeysaan.
ndax it nag tubaarkàlla àndandoo dafa war a rafet,
Tey
Rek.
ndax àddina amul solo.
Penda TV.
Tubaarkàlla Penda madame Mbuub yaa delloo la woon fa woon, ndax it nag nit ku baax day delloo la woon fa woon.
Tubaarikàlla Mbub Jaal.
Nga jël sa émission bu mag bi nag tubaarkàlla teg ko ci loxo Maimouna Balde sama waa ji toog.
Wallaay wallaay.
Lay laxi la laa ca kaw ca kanam ci lu baax.
Jeeg bu baax bi.
Jeeg bi nga xam ne tubaarkàlla fajar lay xëy di guddee wàcc na mu daray góor ak a nangu liggéey te am jom te bëgg lu baax madame Mbuub.
Déedéet. Madame Mbuub.
Xam nga foofu, xam nga foofu
Mbuub ne yow. Aha tey
dama lay wax ci madame Mboup li nga xamante ne moom la bëggal réewam.
Tubaarikàlla.
baax na ñëw
Laa ilaaha illallah.
Ndax nag bu ko neexoon moom madame Mboup li muy liggéey mu def ko feneen,
lay laxi la tey
Tubaarikàlla Mbuub Jaal.
waaye dafa wax ne nanu dem delluwaat suñu actualité réew.
Te mu nekk ca diaspora ba nag tubaarikàlla.
barke
Nekk ci waaw ca jas fee nga xamante ne danga dang-dangi ba sonn, da nga liggéey ba sonn soo koy am.
Déggal mee nga boobu la muy rukk ca suuf.
Ndax nag réewu nasaraan yi nag
walaay. Ah
Tubaarikàlla.
li muy neex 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 bala nga caa am da ngay sonn.
baax na.
Waaye nag madame Mboup tëddul di nelaw,
Ah déedéet.
Déedéet.
ndax li mu def nii mooy yokk développement réew.
Ah tey
Cum.
Dama ne ndaw lu ne wala nit ku ne wala citoyenneté bu ne war na nga xool looy def ngir sa réew jëm kanam.
baax na, baax na.
Tubaarikàlla Mbuub Jaal.
Tey bu defee nii ne Mounass ñëwal nga defal ma émission, ñëwal nga wax actualité yi ne ci biir réew mi, ñëwal ñu wax baax baax yi fi amoon démb,
Tey teg na ko ci loxo góor
Ewaay.
ñëwal ñu xool li nga xamante ne moom moo taxawoon démb ngir li fi maam yi bàyyi woon.
Laa ilaaha illallah.
Loola su ko madame Mboup defee lu am solo la. Kon dañ koy ñaanal rek tawfiix ak mucc moom madame Mboup moom.
Wàcc na bu ko defee. Merci Penda. Mi ngi noonu tubaarikàlla. Xanaa nag liñ naan li lu duuf lépp xajul ci cin bi, ah xam yéen a ma gën a dégg olof, lii duuf xajul ci cin bi.
lii du wallaay dëgg la
Nee nañ tamit ñay bu ko kenn ñaanal rëy.
wallaay naa fan rek
Tubaarikàlla dañ koy ñaanal rek gudd fan. Kon madame bu Penda ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla nga sokkarloog ni Musa Mbuub ci asamaan ak suuf. Ku lay xaar Yàlla na xaddi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla aar sa njaboot, sa taaw, sa famille, sa xeet, sa xeetu jëkkër yépp ci barke Seydina Muhammad. Dénk nañ la Yàlla yonentu beeg Sëriñ Bamba ca barakata Rasul ndax nag ku nekk ci dëkk ba da investir ci dëkkam, xool jeunes yi nga xam ne liggéeyuñu, nga ne naa créé ay émission jox leen ñu liggéey te Yàlla rek tax, yal na la Yàlla fay. Waaye tubaarikaala damay ñàkk jàll ci sama frère, c'est mon ami, ñu yar ma nag tippi xale bu léegi ne ke sama tukulóor bi ñaawul bi tubaarikaala, ah mi ngi noonu sama rastaman bi dafa xaw a madame boobu dafa xaw a dëng nag, mais tubaarikaala caméraman xale dafa mën lu muy def. Mi ngi noonu Paco Nget, ñu ngi lay nuyu di la ziar, mon ami, mon frère, l'homme de tous les temps, xale bu jantal bi di la ziar. Waaye nag damay xuus jàll tubaarikaala nuyuwaat sama artiste l'international bu baax a baax, Bour Gueweul, marqué loolu ay empreinte am ci réew mi.
Waaw.
Yàlla xam na ni nga bàyyi sa yitte fay ñu la dara nga déplacé wu ñëw yombut. Mi ngi noonu nag, kon ku lay xaar Yàlla na xàddi bu baax a baax.
Amiin.
Di nuyuwaat sama maman yi, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla bu jeeg toog seen place, ndax da ngeen a jonge nag di gérer seeni jëkkër ni mu toog jàpp seen ñàmbur.
Ñoo la koy delloo bu baax, ñoo la koy delloo. Allahumma amin, amin, amin.
Tubaarikàlla buur lay tàggoo.
Waaw, di santaat ak gërëmaat ak wax ne rek nanu dindi soxor ci sunu xol, ndax soxor moom ku ko def da ngay lakk sa bopp rek.
Dëgg la.
Nit nag yenn saa yi mu am yaram, ñu naan moom dafay naani doom, fekk nekkul ay doom.
Dëgg la.
Xol ba moo dem ba attanu tut bon gi mu bon, moo waral mu daal di dem ba tas ci yaram wi.
Maa ngi.
Muy waaw, doy na waar.
Dëgg la. Soxor mooy buur.
Waaye yenn saa yi tamit nit tamit dem di ŋeer di jeex di wow, ñu naan lu ko dal, fekk xol ba moo bon dem ba di lekk yaram wi.
Ñetti. Dëgg la. La ilaha illallah.
Ndax ñaari bon xol yooyu la ñoo am, xol bi bon ba di la neewiloo ak xol bi bon ba di la jeexloo.
Dëgg la.
Kon nan bañ a bon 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 ci ay xol. Kenn ku ci ne ci ñun bi ngay juddu tàgg woo sa morom, booy dee doo tàgg sa morom.
Yéenante jàmm.
Kon nañu yéente jàmm.
Yàlla na jàmm am ci réew mi, Yàlla na président am jàmm, Yàlla na Sonko am jàmm, képp ku nekk extérieur Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Lii rek am solo ci réew mi. Waaw.
Maman lay tàggoo.
Waaw, di kontaan lool nag ci émission bi. Tubaarkàlla macha allah.
Jërëjëf.
Buur foofu mu daanele am solo.
Dëgg la.
Nañ leen yéenante jàmm te xam ne jàmm moo gën jamaa. Jàmm moo gën jamaa, du moroomi jamaa.
Tubaarikàlla.
Madame Mboum it tubaarkàlla ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaanal suñu borom doole ko jàmm.
Min waay jeeg bu baax bi. Jeeg bi. Jeeg bi.
Ndax it nag lam yor mënoon naa toog ak moom Belgique, waaye lii mu def dara fayu ko.
Wallaahi.
Kon jàmm ci moom.
Te nee na dina leen teral de, message bi léegi la daw.
Ah, muyee ah
Gor la. Nee na ku ko fay guddi mu fay la keroog lépp. Dina leen teral ba ngeen xam ne teral na leen.
allah allah akbar.
Say waxa mbub jaal.
Waaw, Yàlla ko Yàlla dolli jàmm.
Tubaarikàlla.
Madame Mbuub tubaarkàlla Mbuub nee na yow rek la, ndax sa samedi dafa neex te sa dimanche naqariwut foofa toj.
Jeeg bi. Tubaarikàlla.
Di kontaan loolu nag tubaarkàlla sama borom kër ba ma bàyyi ci borom ca kër ga. Di nuyu waa Malika gépp nag, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal suñu technicien bu rafet bi tubaarkàlla macha allah, Paco sama xarit tubaarkàlla macha allah. Di nuyu sama nawle yi ma toogal ci plateau bi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm ba beneen yoon mu naas.
Merci beaucoup maman, merci merci.
Jërëjëf Balde.
Mi ngi noonu, dañ koy ziar bu baax a baax. Maman Soda looy wax tubaarikàlla yaay Pape Tayir.
Balde di la ñaanal rek jàmm, ndax xam naa ne boo amee jàmm yow ñëpp am jàmm, ñëpp nga yéene jàmm.
Cuum sama jongo ma ji. Moo am wallaahi Yàlla barki Mouhamadou Fadal
Balde di
Wallaay dëgg
wallaahi balay sa.
ñaanal borom émission bi Penda Mbuub, madame Mbuub, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njabootam, ndax nag tubaarkàlla jataay bi bu amee moom la, waaye nag buñ ci jotee ci yow la,
Penda waaw waaw. Tubaarikàlla. Dëgg la.
dëgg la.
ndax dangaa ñàkk ki ñaan uuf ñëpp.
Wallaahi ndeysaan.
Balde Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi nuyu sama buur géwël, sama askan
Buur sa askan sa deret.
Waaw waaw
Tubaarikàlla.
géwël, tubaarkàlla macha allah, di la ñaanal jàmm,
Wallaay ndeysaan. Amiin
Aka baax buur.
Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm.
amiin amiin amiin.
Yàqut Arcos de.
Di nuyu suñu restaurant bii nag
waaw
Mi ngi doon Pape.
tubaarkàlla macha allah, Pape xam ni moom bu affaire bi siwee moom la, barke yonent bi
Pape. Daa sikk. Maa ko wax.
waaw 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 waaw.
bu lu ci nekk moom la daal tubaarkàlla foofu laa yem tubaarkàlla.
Mi ngi noonu.
Di nuyu Mor ñi ngi nag sama àllaaji aas bi nga xam ne terewuma fenn, bëgg ma di ma bëggee tubaarkàlla, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, lu ma am man la koy jëndee, loolu am na.
Waaw tum. Jëlal ma lii. Dëgg la. Moo la teree naax. Tubaarikàlla yaay Ndey Kamara ngi nii toog, yaay Pape Tayir sama waa ji. Mi ngi noonu ah.
Mounass ji fàttaliku tuuti rek ci madame Mbuub moom ngay wax, di ko wax ne ko Mounass ku mu ne baax nga rek baax na, ndax moom doxul ci loolu baax.
Tubaarikàlla. Billaahi.
Yow madame Mbuub, ah ñun nag yaakaar naa ni kun fi bàyyi rek baaxoo de.
Ndeysaan.
Baax ñun géwël
Dëgg la.
Ñu xam naa ni ñun géwél yi sikk nañu sikk goo xamante ne, waaye ñun xam naa ne képp ku wan ginnaaw bu yow nga xoolaat sa bopp.
ak ay dëgg. Wallaay baax na.
Mi ngi noonu.
Seetaat sa bopp
Waaye nag Mounass moo njëkkee sag mbaax di ko wax,
Ah tey
Dëgg la.
buñ la ñemee moom mooy tax.
wallaay wax ca kaw.
Dëgg la.
Kon madame Mbuub foofu nga nekk rek foofu la de,
Dëgg la.
Waaw waaw
baaxal rek, ndax baax moom kenn du ko def
mu am solo.
Tubaarikàlla.
ba am lu bon.
déedéet.
Kon baaxal rek, yow daal dëkkal baaxeex.
Waaw waaw rek ba foofa rek.
Déggal li.
Waaw waaw, bu yow moom yow madame Mbuub dëkkal baaxeex rek.
Waaw,
Su ko defee nag Paco Nget dañ koy gërëm di ko sant moom tamit, moom nga xamante ne réalisé moom réalisé moom.
Di ko sant tubaarikàlla nget nget sama waa ji. Gaa yi xam nañ ko. Ponkal bi mu siiw moom la.
Moom sangoo ko da ko naan.
Ci liggéey bi.
Daa naan dafa naan.
Mais du nit nag franchement, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Ndax bëgg-bëggam la.
Barke Baye Niass mi mu gën sama rasamaan.
Waaw, te nit nag lu mu bëgg lu rek faaw mu su koy def da nga koy gis ak yéene.
Kenn du yéen.
Waaw, waaye rek kim gëm la. Ndax bi réew mi amee ay.
Waaye ma pare dinañ am nuñ ko tëjee de, parce que daa am loo fi wax léegi te il faut ñu tëjee ko.
bi réew mi amee ay jaxasoo kim gëm yaakaar ko.
Dëgg la.
Moo dem ba Nigéria nag fekk fa ceddo yi nag.
Tubaarikàlla.
Waaw, moom Baye Niass.
Waaw.
Xam naa ne après sax dina def dara ndax moom yàgg naa ko yëngal ci Baye.
Waaw, dalaa war a baatare. Baye Niass rek.
Paco.
Waaye bi ñu koy tuddee Ela Baye, dañ koy tëjee Ela Baye léegi.
Waaw, su ko defee rek maam Baye dugg foofa.
War laa baatare.
daal di defar ñëpp. Waaw, kon loolu.
Niass Kumba Abdallah.
Waaw, loolu daal ñu ngi lay wax sàppoo yow Paco.
Tubaarikàlla.
Ci réalisé boobu nga xamante ne yaa ko yor. Ndax xam ne lépp dana leer. Image dana leer, son dina ñëw.
Wallaahi.
Te lépp yow yaa ko yor. Kon ñu ngi la ciy sant di la gërëm di la ñaanal nag nga am sa télé bopp.
Dëgg la.
Su ko defee rek yaa ngi munaas ngeen ànd
Bu ko amee kenn du jaaxle, benn artiste du jaaxle.
Waaw, loolu
Bu ko neexoon jël émission bi yóbbu ko fu ko neex.
Waaw, loolu.
Mais dani ma carrément ñëwoon ñu liggéey ndax danoo yàgg démb lañ. Dara ñaawul Arcos boolewuñu, dëkkandoo moo ñu boole. Damay nuyu Nday Awa mu Yaasin, di ko nuyu, xale bu baax la, maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu sama aadama, xaar leen nag ceebu bëjëg ak suul bi ndax ngéwal gi lañ wax. Nuyu Cheikh, yàlla na ko yàlla def muy ngeen am jarbaatu Sadio Mané wala doom boo xamante ni Sadio Mané, di nuyu bu ndaw, maa ngi koy ziar, bàyyi ma kenn, di nuyu képp koy sama njaboot. Waaye daa mel ni maa dégg sànq nga ne ay géwal ngeen, tubaarikàlla, tëjee leen dara nag, wane leen seen jikkoy ngéwal yéen def. Ne leen der boog tubaarikàlla.
Ayca na yëngu.
Waaw, bàyyi leen li ngeen def, daa war a yëngu tubaarikàlla, neel der.
Ndax xam naa ne suñu yaay moom tey war na
ngeen jóg bi sax nag fin bi da ngeen ci xaw a waa xawaale. Waaw, toog leen, war a ngeen toog rek, garaawul, waaw, ma woog ati nee leen der.
Ay laye madame Mboup yow yaa moom.
Aywa.
Yee madame Mboup yow yaa moom waye.
Ay laye sunu waaji yaa.
Aye laye madame Mboup yow yaa moom waye.
Madame Mboup duma la waylu ñaaw.
Dëgg la.
Sama waaji duma la waylu soow.
Wallaay ndeysaan.
Doola xamul ñëwaan dañ koy joow.
Ay joowaay.
Aye